Taalibey cantaakoon yi ma wax te di jotal ndigalam ci mboole seen cantaakoon yi. Mi ngi wax ni mbooleem fu cantaakoon mën a ne, nee na digal na la na nga daa di ñëw daa di jël sëb cër ci màggal gi, te boo noppee foo mën a dëkk ci biir réew mi lum sori sori nga dellu fa te dundal màggal gi ci sa biir këru bopp, te nee na nga dëppale ko ak ni ko Sëriñ Muntaxa diglee. Mbokki taalibe yi nga xam ni jot nañoo ñëw ci biir dëkk bi Madinatu Salaam ngir màggal si, nee na digal na mbokki taalibe yooyu yi nañu daal di dem jël seenub cër ci màggal gi. Bu ñu noppee ñu takkaat seeni bagage fépp fu nu mën a dëkk ci réew mi, nee na nañu fa dellu dugg seeni kër te màggal fa màggal gi te dëppale ko itam ak ni ko sëriñ bi diglee. Nee na moom ci boppam, moom Soxna Aida, nee na màggal gi mi ngi ko fas yéenee dundale biir këru boppam, ànd kook njabootug boppam gisës ci moom, te nee na dëppale ko it ak ni ko sëriñ bi digle. Nee na kon ndigal loolu mu fas yéenee defe noonu mu koy defee, nee na digal na ko mbooleem cantaakoon yi, kenn ku ci nekk foo mën a dëkk, moo xam Mbuur la, moo xam Ndakaaru la, moo xam Cees la, moo xam Tamba la, fu mu mën a doon ci biir réew mi, ak képp ku fa mën a nekk di ab cantaakoon, nga ñëw ci biir dëkk bi nga jël sab cër ci màggal gi. Soo noppee nee na nga daal di delluwaat fa nga dëkk nag, nee na nag nga daal di fay dundale màggal gi te dëppale koog ni ko sëriñ bi diglee. Wax jaa ngi noonu. Kon na ñëpp ñëw jël seeni cër, su noppee fu waay mën a dëkk ci biir réew mi, moo xam Tamba la, moo xam Ziguinchor la, moo xam Thiès la, moo xam Ndakaaru la, moo xam Mbuur la, foo mën a ne nga ñëw jël sab cër. Soo noppee nga delluwaat sa kër ga nga dëkk, sa dëkku bopp, nee na nga dundal fa màggal gi, màggal ko fa te dëppale koog nag bëgg-bëggu sëriñ bi. Ndax moom Soxna Aida nee na këram moom moo fa fas yéene ne ak njabootug boppam te di ko fa dundal. Nee na it wa digalul benn taalibe nga fekk si ko biir këram naan da ngay ànd ak moom màggal gi, na ko ku ne defee fa nga dëkk. Wax jaa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi koy ñaanal moom Soxna Aida mu yàgg fi lool te ànd ak wér.